Asalaamaaleykum mbokk internet bi, maa ngi leen nuyu ko nekk sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bon, di ñëw di ñaawlu rek si li nga xamante ne mooy manifestation bu jot xew si réew mi, li nga xam ne comme lu ko demee Touba, Kaolack, Kaffrine ak yeneen dëkk yi yoo xamante ne def nañ ko ay Grand Yoff. Bon, di leen wax ne rek lii amul benn njëriñ, di leen ñaax ngeen toog seen kër yi, ndaxte ñi nga xamante ne moo ñoom ñooy ñëw di toog di leen daaxee, di leen gaañ, ñooñu ñëpp ay nit leen comme ñun, ñoom ay nit leen comme ñun, parce que ñeneen ñi loo xamante ne ñoom am nañ ay frères, même bu dee lu mu bon bon am nañ ay frères si ñun, wala am nañ ay mbokk si ñun ñi nga xamante ne mooy loolu noonu. Léegi nag dañuy def lenn lu dul dem xooli cas bi nga xamante ne moo xew démb fële si kaw la.
Nit rey na nit. Inna lillahi.
Waaw, dafa ndànk.
Inna lillahi, mi ngi nii de. Oto bee ko jël nii de. Inna lillahi. Oh. La ilaha.
Ñoo gisandoo li nga xamante ne moo xew fële si Kaolack. Gis nga li jombul kenn, jomb ñu, jomb leen, jomb képp koo xamante ne mooy doomu aadama di dox si kaw suuf. Tey lii nii kenn xamuloon ne moom ba xam bu demee dina am lii mu lii nii lii dal ko dina ko dal. Li leen wax ne manifestation yi ngeen di def nii amul benn njëriñ, ndaxte président mënoo leen ko def loolu loo xamante ne bëggul ko def. Di leen ñaax rek ngir Yàlla, lii laa war a sori, ku nekk nga toog sa kër. Ba mu demee ba sëñ Muntaxa di génn di wax di mer, te di leen xamal ne maanaam murit nekkul Tuubaa kese la neex, murit mu ngi fépp si kaw àdduna. Donc sëñ Muntaxa bu waxee ne bàyyi leen li ngeen di def, donc defe naa ne murit jëfe ndigal leen, ndigal jëfe leen wax. Donc ñëpp dañaa war a mën a toog seen kër yi déglu ba sëñ Muntaxa joxewaat wala président de la république joxewaat li nga xamante ne moom mooy ay ndogalam si biir réew. Maa ngi jéggalu nag si wax ji, bu fekkee jub na wala bu fekkee dëng na. Jërë ngeen jëf.